Seen yoon nekkul ci wàllu politique bi, ay sympathisants lañu, ay ñu bokk société civile. Ñoom dañoo daal di ñëw ngir ne dañuy ñëw fekkee li nga xam ne li moom mooy woo bi ñu daal di woolu fii ki nga xam ne kii moom mooy Bougane. Donc ñoom ñu ngi toog nii, xam naa ne si possible ma arraché un mot rek. Alors Assane, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi ziar baax, yaa ngi jàmm.
En direct Sen TV, yéen tam yéen a ngi yegsee léegi nii pour xaar ki nga xam ne kii moom mooy Bougane ngir ñu daal di koy déglu. Alors ba mu commencé ba tey yaa ngi ci, d'abord naka nga apprécier mbir mi?
Waaw, mais dañu ñëw jël si ko, dañu ñëw jël si Bougane. Ñëw ñu fi pour toogaanu wala comme li ñu leen waxoon rek. Xam nga, comme Yàlla dafa def ñu nekkoon ci week-end bi, ah. Xam nga, week-end bi jàll na, tey la lundi, ah. Yee Bougane dafa am ay yitte te dafa am ay responsabilité. Responsabilité yi moom yooyu mu am moo waral tey ay responsable ñëw toog fii. Xam nga, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo jalgati, ah, ñu xam ne ñoom ñoo jalgati, ñu nangul yoon ak justice, bàyyi ko mu dem ci ni mu gën a rafete, parce que deful dara lu ñuy tere. Ñoom bu ñu xoolee ñi nekk ci bopp réew mi, yee amul lu ñu fi deful pour jalgati yoon. Te ñoom bu ñu xoolee li ñu leen yàq ci at yi passé tamit, war nañu xam ne Bougane defu fi lenn loo xamante ni kenn mësu ko fee def. Moo tax xam nga damay ñaan justice ñu xoolaat seen bopp, xool liñ leen accusé at yi yëpp, ba bu ñu nangu kenn di leen puusaat ci lu mel noonu. Loolu rek mooy wax ji.
Ce matin ñi ngi xaar transfèrement pour mu jógee gendarmerie bu Bakel ñëw, mais boobu tey yëgseegul. Pour yow, lan moo waral yéexaay bi?
Waaw, mais xam nga dafa am benn affaire bu am, dafa am loo xamante ni dafa amoon Ndakaaru, jaaxal leen, te day amaat par force, parce que ku jalgati jalgati nga, mais ku jalgatiwul jalgati woo. Te réew mi ñiy jalgati yoon xam nañ leen. Bougane bi ko police wooyee dafa dem wuy ji, non? Bi mu ñëwee ci yoon bi lan la def? Ñëpp gis nañ image yi. Dafa am droit, citoyen la comme.
Sewul benn yoon, amul benn rébellion boo xam ne bi am na ci.
Citoyen la comme Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Bu doon man ni mu def laay def, damay jàll par force, damay dem, parce que dama am sama yitte di ko dox. Bassirou nekkee ci kaw jaww ji, sénégalais yi am nañ droit dox ci suuf. Bu fekkoon ne dafa nekk ci suuf nag, buñ ne ko droit tel président day jàll, wóor na ma ne Bougane du jalgati loolu. Moo tax nañu respecté sénégalais yi te xam ñiy jalgati yoon. Ñiy jalgati yoon taxaw nañ fële ci Dakar Arena wax niñ doon jalgatee yoon. Loolu dafa leer. Moo tax ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor justice, bu ñu nangu kenn yóbbaale leen ci jalgati yoon. Loolu rek moo am importance quoi, dégg nga.
Voilà, mi ngi noonu di nekkoon kàddu yi Assane Diouf, moom itam teew fi nga xam ne moom mooy tribunal bu grande instance, ngir moom itam daal di fi fekk xaar ci ki nga xam ne kii moom mooy Bougane Gueye Dany mi nga xam ne mi ñu ngi koy xaar. Voilà, boo leen xoolee également yeneen auto police également ñi ngi ñëwaat fi mu toll nii, ñi ngi ci bunt bi, fees fi dell ci buntu tribunal bi. Alors mais ñun ñi ngi fii ci biir tribunal bi fi ñu toll nii, militant yu takku nag ñoom itam nekk fi jamono ji ngir ñoom itam fekkee li nga xam ne li moom mooy mbir mi, rawatina arrivé ki nga xam ne kii moom mooy Bougane fii ci tribunal bu grande instance bi nga xam ne bi moom mooy bu Tambacounda. Alors loolu lay nag ñoom instant bi ñi ngi toog alors ngir di taaxirlu, di xaar. Alors est-ce que ba tey fekkee na tamit lu mën a nekk la aussi ñu jël ko un mot, bu ko defee mu yëkkati ci ay kaddu. Alors bu ko defee aussi, oui, alors oui, alors monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu. Alors yaa ngi en direct Sen TV, justement yow itam yaa ngi doog a teer ngir dawlu sa nga xam ne moom mooy sa frère nga bokk ak moom coalition.
Waaw, dañ fi ñëw tey ak ànd ak coalition Sàmm Sa Kàddu. Ma ànd ci ak honorable député Thierno Bocoum ak honorable député Pape Djibril Fall. Ñëw nag fekk si fii suñu mbokk yi. Maa ngi ak monsieur le directeur général Mamadou Kassé de l'APR, nekk tamit tête de liste départementale du seen coalition. Ñëpp ñëw jàpp si. Ñëw déjà pour wone suñu taxawaay ak tamit di ñaawlu tamit luñ fi bëgg a teg yenn gor yi, parce que li kenn mësu ko gis, jàpp ñit depuis quasiment 3 fan ci ñit bu doon dox soxlam, doon dem ci ay mbokkam, doon fa yóbbu Ndimbali coalition Sàmm Sa Kàddu ak njaalu coalition Sàmm Sa Kàddu. Ñëpp gis nañ image yi. Balaa may dee ñu ne dañ koy topp parce que dafa bañoon dégg ndigal bu bàyyeeku ci gendarmerie. Ñun ñëpp gis nañ vidéo yi. Yenn yi am na lu nopp mënul dégg, am na lu xel mënul nangu, parce que président de la République su amee fi muy jaar, lu ñuy woowee jalonnement. Jalonnement mooy arrêté nit ñi, mais mënoo gis benn gendarme kese képp rek donc bëgg a arrêté convoi ne leen du ngeen dugg ci dëkk. Mag président de la République day doxantu sax bi Dakar, mais amul kenn ku ñuy tere mu dugg bi Dakar. Lenn la ñu mën a def mooy cortège du président bi su rombee, jalonnement bi day arrêté yeneen oto yi ak ñëwee tamit ay piétons. Loolu kenn gisu ko fenn ci vidéo yi. Donc loolu c'est de la provocation. Bougane Gueye Dany bu ñu jàpp depuis quasiment 3 fan, c'est une prise d'otage. Mais biralaat wax ci Bougane Gueye Dany dafa doon candidat ci liste Sàmm Sa Kàddu te Conseil constitutionnel validé na liste boobu ba pare. Donc je pense que semaine bi rek day lu ñu am quasiment moo fi des comme semaine de pré-campagne. Donc j'espère que dinañ ko bàyyi parce que gisuma ban magistrat bu sérieux moo ko mën a topp ci lu ñàkk fayda lu mel nii. Donc nguur bi fi nekk nag wane nañ seen bopp, wane nañ seen bopp, parce que démb lii la ñu doon ñaawlu. VAR yi ñu ngi fii, moo tax suñu coalition ñu tuddee ko Sàmm Sa Kàddu VAR, ndax nit ñi di mën a gëstu VAR yi, nit ñi di mën a partager VAR yi ak nit ñi di mën a saytu VAR yi. Parce que démb nga doon woote démocratie, tey ngay woote dictature. Loolu je pense que ñëpp ci teg seen bopp, seen bët. Lu ci des nag maintenant mooy société civile tamit ñu ngi leen di interpellé, mooy les droits de l'homme. Ñu nga xam ne ñu ngi yëngatu ci les droits de l'homme, ñu leen di woy les droits de l'hommiste. Ñoom tamit ñu ngi leen di interpellé parce que seen cër mooy jóg taxaw ñaawlu lii, parce que lii suñ ko bàyyee mu jàll, la prochaine personne peut-être mi ngi fi toog, parce que am na lu kenn dul nangu Sénégal. Ñun yàgg nañu xeex, ñu fi toog tey, ñun ba ñuy xeex pour que Sénégal doon démocratie, c'était des inconnus au bataillon, pour ne pas dire c'était des tout petits fonctionnaires, parce que fonctionnaire am na tamit tout petit, te ñoom ci la ñu bokk. Donc di leen di ñaax ñu xoolaat seen taxawaay, parce que li du wëy, li du wëy. Nekk ci dëkk ne doo wax dëgg, nekk ci dëkk mënoo nga doon incompétent, nekk ci dëkk di doon dóorkatu marto, nekk ci dëkk tële, foog na ni loolu da nga koy def yoonu tool pour mën a continuer di yor réew mi, da ngay nax sa bopp. Lu am solo mooy lu tax ñu fal la mooy yaakaar, na nga góorgóorlu ba bañ a tas yaakaar jooju. Wante kenn falu la pour nga nekk fii di sonal nit ñi ak ay intimidation, parce que fii ragal dëkku fi. Donc lu ñuy def ni amul benn solo, amul benn solo, parce que xamante nañu suñu biir. Voilà, donc loolu laa bëggoon wax, di continuer di ñaax ñëpp ñuy yeewu ci dëkk bi fii ak bitim réew, te Sénégal ñor leen, te démocratie tamit mu continuer di sax Sénégal.